Abdoulaye Saliou Ndiouk. Kon ñu daje fii tey ci bis bu am solo, muy recevoir, réceptionner don yoo xam ne suñu président Thierno Alassane Sall moo ko indil population wu Thiès, ci li nga xam ne moom la yàgg a dox, muy social. Surtout nag fii nga xam ne moo tombe muy weeru koor, nga xam ne jafe-jafe yi bari na, nit ñi am nañu ay soxla, ku leen fekk ci soxla yooyu ñu jël. Moom nag, comme nam ko daan defee bi lii xewagul sax, ci loolu la mës a nekk, mooy jàppale askan wi, organiser leen ci fànn bu nekk. Bii nga xam ne nag dafa tomb ak weeru koor, ci ceeb la leen indil ak suukar pour jàppale leen ci seen ndimbalu koor. Moom nag dafa ku ko xam xam ko ci lu mel noonu balaa sax ñuy egsi ci weeru koor, ndax depuis mu jóg taxaw pour dimbale askan wi, dafa jël population yi def leen priorité ci organisation sur le plan économique. Ci la leen regrouper en groupement de femmes, di leen jàppale ci ay leget, ñu tudde ko ay leget, muy loo xam ne lu mel ne mutuelle la, di dajale seen xaalis. Bu ñu demee ba am li nga xam ne somme yu am solo la, ñu di ko lebalante seen biir, mën a jàpp seen njaboot ci seen ngor, ci seen sutura. Kon kooku nga xam ne mooy suñu mentor, muy Thierno Alassane Sall, moom la réew mi, ku mel noonu la réew mi soxla ëllëg en 2024. Bu soobee Yàlla, buñ ko joxee réew mi, coppite yi ñuy yaakaar di ko xaar ci moom lañ ko gën a yaakaare, te dana ko def ci niñ ko bëggee, ci niñ ko soxlaa. Kon ñu ñaan Yàlla, Yàlla jox réew mi ba mu doxal ko ci niñ ko yaakaare. Kon ci loolu moo taxoon tey ñu daje fii, def réception bi, après tasaare ko ci trois communes yi. Bu ko defee ñëpp ñi nga xam ne nekk nañ ci soxla yooyu, ñu jox leen ko.
Maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk ci turam ak santam, di rafetlu li président Thierno Alassane Sall defati laay wax, ndax yàgg naa sagal waa Thiès, yàgg naa sagal jigéen, yàgg na noo jàppale. Ndax booy xool ci leget la commencé ak ñun, ni def leen, dee leen dugal di jénne, wutal seen bopp, wutal leen seen bopp banque, jox ñu carnet, jox ñu xaalis, jox ñu lépp lu muy àndal, ni jigéen ñi takku leen liggéey, bu leen soxla dërëm kenn. Booba ba tey jigéen ñaa ngi ci. Tey mu ñëwati defati lii, kon dañ koy sant di ko gërëm, di wax ni ñun ñoo am leader bu neex a jaay, ñoo am leader bu neex a jàppale, ki nga xam ne dafa bañ bi bañ jotee, ki nga xam ne dafa dëggu, ki nga xam ne moom la Sénégalais yi taamu, mooy président Thierno Alassane Sall. Dama ne waa Thiès, seen doom a ngi nii, jàppale leen ko. Élection yaa ngi ñëw, lu mu bëgg sànnil leen ko carte yi, ndax ñun danoo sonn ci accaparé li xew Thiès lépp, kenn mënu koo wax. Suuf yi dem na, semaine de fer doxul, dara doxul. Kon nag président Thierno, ñu jàppalee ko, jox ko suñuy carte, loolu rek moo koy siggil biir Thiès. Te jàpp naa ne nit ñi am nañu xel, am nañu xalaat, nan ci dox, nan ci wax, dimbali ko mu teg réew mi ci loxoom nag 2024, ndax ñun loolu mooy suñu yitte. Ñun jigéen ñi pare nan, jeunesse bi pare nan jàppale président Thierno. Vive le président Thierno, vive la République des valeurs. Kaw.
Yaa Seck di responsable Randoulène Nord, zone ouest. Maa ngi fi taxawal sama mbokk, suñu présidente di Koura Keita. May wax rek ci président Thierno, ndax boo ci dee wax ba suba doo pare. Bu dee ñun jigéen ñi, côté bu new indi nañu fa, defal nañu formation, indil nañu ay leket. Bu dëkk bi amee leket ba ku nekk naan leket, ci Thierno nga royee. Moom moo fi samp leket goo xam ne du fi fay ba abadan. Yar ñu, teg ñu ci dëggu, teg ñu ci yoon, indi ñu ci ngor. Kon ñun ñoo Thierno tey ba ëllëg, ba fa ñu jëm, defar dëkk bi, defar réew mi ci kàttanu Yàlla. Loolu rek la ñu bëgg. Kon nag teg nañ lépp ci loxol sëñ Babacar Sy. Yàlla nañu yëkkati réew mi, teg ko ci loxo Thierno Alassane Sall, yëkkati dëkk bi, teg ko ci loxo Thierno Alassane Sall, ndax ñun waa Thiès ñu sentir suñu bopp, ndax réer nañu, xamatuñu fu ñu jëm. Wasalaam.
Tey nag dañ fi teew ngir réceptionner ceeb bi ak suukar bi nga xamante ne président Thierno Alassane Sall moo ñu ko jox pour les zones est, ouest ak nord. Lii nag duguleet, ndax président Thierno Alassane Sall dafa yàgg ak ñun ci social. Jox nañu ay leget, formé nañu ba ñu xam tey ñun nañuy gérer.
Parce que jigéen boo ko formé ba pare jox ko lu muy jëfandikoo, defal nga ko lépp. Daf ñu yàgg jàppale. Nit la koo xamante ne kii dëggoom kenn du ko laam-laamee. Président Thierno Alassane Sall kàddoom mooy xaritam. Lépp lu muy wax xeex di ko dox di ko wax askan wee tax. Peuple sénégalais ñoo ko war a delloo njukkal. 2024 mi ngi ñëw, war nañoo xam kan mooy kan. Te Sénégal fi mu nekk nii ñëpp xam nañu kan mooy Thierno Alassane Sall. Ku bañ ak ku nangu yëpp xam nga kan mooy Thierno Alassane Sall. Léegi nag balaa 2024 maire bi la ñuy wax, ñun waa Thiès dañu sonn. Thiès amatul suuf, nangu nañu lépp. Foo dem def nañ fa terrain bu amoon xale yi di fa fowee, def nañ fa dara, ab cantine wala ab petit marché di ko jëfandikoo. Xale espace sax amatul ci koñ yi. Benn espace amatul. Ñun dañuy ñaan tey balaa ñoo dem 2024, ñun waa Thiès ñu takku taxaw jox Thierno Alassane Sall maire de la ville, mu liggéey Thiès ñu gis. Parce que nit ki nag la sëñ Bass Abdou Khadre ne woon nañ ko mos, Thierno Alassane Sall dafa jot ñu mos ko ndax ñu xam mooy kan. Merci beaucoup.